أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. صدق الله العظيم.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi ñuy teewlu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen dalal ci daaray Maam Mané Seye ci turu soxna si toog, muy soxna Maam Njaaña Buso, moom Sëriñ Njaaña Buso, moom Sëriñ Mbàkke Buso, ak soxna Mbeen Daraame, moom Sëriñ Xawsu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen dalal ci turam, waaye di am mbégte lool dalal lii dalal leen tey, waaye di leen gaaral tey lenn ci liggéey bi nga xam ne si mi ngi ànd ak i mbokk di ko def fii ci Louga, fii ci kër Maam Cheikh Mbay, waaye fii ci daaray Maam Mané Seye. Soxna Njaaña Buso, mbokk yi, ni ngeen ko xamee ci tënk, kenn la ci kër gu mag, ndaxte waajuram da ko jox soxna say mi nga xam ne si bàjjanam la, ndaxte soxna say ak waajuram Sëriñ Njaaña, ni ngeen ko xamee, ñoo bokk wenn waajur wu jigéen. Kon soxna say la nekkal foofa ca Njaareem, ca kër gu mag, mu yar ko def ci moom, mu yar ko def ci moom li mu def ci moom, waaye tam jox ko soxna Aminta Jobbe ngir xeemeem lu nekkoon ci moom, ci am njàng, ci ab yar, ci ay jikko yu baax. Moo tax soxna Aminta Jobbe mooma moo ko jàngal ba mu wattu Alquranul Karim, moo ko yar, moo ko teete, moo ko jàngal, def ci moom la mu def ci moom ci ay jikko. Te soxna soosu, ni ngeen ko xamee mbokk yi, ku ràññi ko woon lool la ci kër gu mag, ci ay jikkoom, ci mën a jàngaleem, waaye ci ak mbaaxam. Soxna si danay faral di nettali ci moom, di wax ne moom de bokk na ci lenn lu muy gën di bàyyi xel ci ak maandute gu nekkoon ci moom. Nit daana xëy suba indil ko lu mel ne booyatub suukar, waaye su ñëwee lam koy jox lu mu manti doon da koy déglu bu baax a baax. Su ni ko soxna si kat lii damaa xëyoon ziyaara la ko, jox la ko, su boobaa mu jël jëfandikoo ko nam koy jëfandikoo. Waaye danay bàyyi xel ne ka koy jox suukar soosa wala lu mu manti doon, bu ne ko ah lii kat damaa xëyoon indil leen ko, ziyaare leen ko, su boobaa bu dee suukar day wàññi bekk ya na mu toll, mu séddalee ko ak njaboot ga mu bokkaloon, mooy waa kër sëñ bi nekkoon ca kër gu mag. Loolu mbokk yi lenn la li ci lu soxna si di faral di nettali ci luy màndarga ak maandute goo xam ne si mi ngi ci moom. Kon yàlla nu yàlla fayal soxna soosu bu baax a baax, muy soxna Aminta Jobbe ak mag ñu baax ñi nga xam ne si ñoom la nekkaloon foofa ca kër gu mag. Soxna si mbokk yi, daara ji nga xam ne si moom la ñuy duppee daara yi Maam Mané Seye, moom moo ko fi amal fii ci Louga. Daara ji nag am na ay étape yu mu jaar, ndaxte bu ñuy wax ci sosug daara ji, Daara ji moom mi ngi tàmbali keroog ba suñ boroom dogalee soxna si ñëw fii ci dëkk bi, fii ci Louga, fii ci kër imaam Mouhamad Lo. Keroog mën nañoo wax ne ca la daara ji sosu fee ci kër ga, ndaxte ñi xeemee moon ay jikkoom akum njàngam akum mbaaxam, bam fi tàbbee keroog la ñu tàmbali di ko jox ay gone, ñenn ñi jóge Touba, ñenn ñi Louga ak yeneen bërëb yu bëree bëri fii ci réew mi. Ñooñu ñun ko ci daan jox, foofa la tàmbalee woon daara ji, téye leen ci ak keppaaram, di leen jàngal, di leen yar, di leen teete ci diine ak ci ak mbaax. Kon foofa la yëf yi tàmbalee woon. Nga xam ne si li jaar ci moom ci ay génération fii ci kër gi, ci ñi mu doon jàngal, kenn mënu leen a lim, ñu baree bari lañ. Waaye ñu dem ba jëmmi jamono tam, koñ bi ñu dëkk, fii ñu nekk, quartier bi di kër Maam Cheikh, ñu bëri itam xeemeem li ne ci moom tax na ñu jël seeni doom doon ñëw di ko ko jébbal, mu leen di jàngal ay benn benn ca kër ga. Bal sax am na fi ay mag ñoo xam ne si fii lañ doon sëy ci quartier bi ak ci dëkk bi, waaye ay mag lañu woon, waaye dañ daan jël seeni téere ji ñëw ci kër ga di jàng si. Ba ñu demee nag yëf yi ba mu commencé yaatu, ñu xam ne mbir mi kat xajatul ca kër ga. Imaam Mouhamad Lo mii kilifaam ne ko: "Ah, kon nag de warees nañoo xool ba xam nan la ñuy mën a def kon ba gën a yaatal daara ji." Loolu moo tax bi ñu demee ba 2003 ci la ñu sos daara ji nga xam ne si moom nekkatul fee ca kër ga, ñu daal di ko indi fii, daara ji rek nekk fi, ngir yëf yi gën a ñoŋ, ngir mu gën a mën a yaatu, ngir doomi jullit ñi gën cee mën a jàng bu baax a baax. Kon ci 2003 ci la ñu sos daara ji, tudde ko Maam Mané Seye. Tur woowu tam, mbokk yi, muy lu yéeme, ndaxte Maam Mané Seye mi nga xam ne moom la ñu tudde daara ji, duppee ko daara ji, moom it kenn la ci kër gu mag rek, ndaxte lépp ci njabootu sëriñ bi rek la woon. Maam Mané Seye, ni ngeen ko xamee, moom ak sëriñ Mor Fallo ñoo bokk lépp, ñoo bokk wayjur wu góor ak wayjur wu jigéen. Maam Mané Seye moomu moo jur soxna Jóob Lo, mu jur imaam Mouhamad Lo mi nga xam ne si moom mooy soxna si. Waaye Maam Mané Seye moomu tam, niñ ko xamee, moom ak soxna say ay doomi ndey lañu woon, ndaxte seeni ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Mané Seye mu baax moomu nag, moom moo fii këram la woon, daara ji ñu nekk. Maam Cheikh Mbaye Kabir moom moo ko daggaloon, mu bokk ci waa këram. Foofa tey moom mooy daara ji ñu nekk. Moom it mu doon soxna su baax. Soxna si tam ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax, duppee ko daara ji. Diggante 2003 ak tey, li fi jaar ci ay génération kenn xamul nu mu toll. Li fi jaar tam ci ay jàngalekat bari nañu lool, muy ci ay góor, muy ci ay jigéen. Daara ji nag, mbokk yi, ba ñu koy sos, dañ koo sos ne daara ji kat daara yi jigéen lay doon, soxna si nekk fi di jàngale, ay soxna di ko fi fekk ak i xale, waa dëkk bi, waa koñ bi di ko jox seeni doom mu leen di jàngal, ñuy jàng di ñibbi. Waaye ñu dem ba jëmmi jamono, Sëriñ Abdou Salaam di xalifa maam Cheikh Mbay, rahmatullahi alal jamii, Sëriñ Abdou Salaam moo fi njëkk a indi ñaari doomam, ay seexam. Ba mu leen fi indee daan ne: "Ah, man kat xeemeem naa lii fi nekk, kon nag ñii kat ay góor lañ, te xam naa ne daara ji daara jigéen la, waaye nag nañ leen fi jàngal rek." Ñoom ñaar lañ fi njëkk a dugal ñuy ay góor. Waa koñ beeg waa dëkk bi nag, ba ñu gisee loolu tam, ñoom it ñu def ko occasion, ñu bëri jaare ci nag tàmbali di indi seeni doom yu góor. Te comme soxna si yar ak jàngale rek moom mooy métier, moom mooy rôle bi mu fi amee, moom it nit mënta indi doomam mu naan ko déedéet. Foofa kon fa lañ ko tàmbalee, ubbil ko góor ñi tàmbali fee jàng, fekk si fi xale yu jigéen ñi. Jamono bi ñuy waxee ak yéen, góor ñi fi nekk toll nañ ci 28, jigéen ñi fi nekk toll nañ ci 48 wala 42. Loola kon, mbokk yi, mooy fi daara ji nii, fi état daara ji nii toll ci ñi fi jàng. Waaye bu fekkee ne 2003 ak tey, li fi jaar ci ay génération, ñi fi jaar jàng fi alquranul karim ba dem feneen di liggéey wala di continuer seenum njàng, ak ñi dem ba sëy, kenn xamut nu mu toll. Kon daara la joo xam ne si li ko sos mooy rek la sosoon kër gu mag, mooy pays la boo xam ne si dañ fiy jàngal doomi jullit ñi alquran, di leen ci yar ci jikkoy alquranul karim, Di leen jàngal seen diine, di def ci ñoom jikko yu baax. Kon loolu moo fi nekk. Waaw, kon nag mi ngi ñaanal ñooñu baax a baax, rawatina ñi mu nekkal tam ci daara ji. Mi ngi leen di sant bu baax a baax, ndaxte ay nit ñi ngi koy jàppale, jàngalekat yi ñi ngi koy jàppale ci daara ji bu baax a baax, muy ay soxna, muy ay kilifa yoo xam ne si itam ñi ngi fi. Ñoom ñëpp ñoo koy taxawu ci liggéey bi, di ko ci jàppale bu baax a baax. Muy sant ñëpp, waaye itam di sant imaam Mouhamad Lo mi nga xam ne si moom moo jàpp ci liggéey bi, waaye itam di sant di ñaanal ay waajuram ak ña nga xam ne si itam ñoo ko tegoon ci yoon, ndaxte képp ku dégg kër gu mag xam ne ku fa jaar foofa ak defaroo rek moo fa nekkoon. Kon nag mi ngi sant ñooñu ñëpp, waaye itam di sant mbokkam yi nga xam ne si ñoom la bokkoo nekkoon ak ñoom ca kër gu mag. Ñu dem ba xalaat xalaat bu rafet bii, di dekkalaat ak di fàttaliku nekkiin wu rafet wa ñu fa nekke woon, ak di ñaanalaat ña leen fa téye woon, di leen teete ci lislaam, di leen jàngal, di leen yar. Kon ay kàddu la woon rek yoo xam ne si soxna si li mu waxoon ñu wax ko moo gënoon a matale, moo gënoon a rafet, waaye dañu koy jéem a tënk rek ngir njëkkanteeg waxtu wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. صدق الله العظيم.